Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bu kàddu yi jippee rek, ngeen xam ne kàddu yi kàddum jàmbaar la. Ndax bu ngeen gisee taxawaay bi, ngeen xam ne lii taxawaayum cosaan la. Kon tey bu ngeen gisee taxawaay bi, ngeen xam ne li ñu war a wax dafa nekk loo xam ne am na solo. Mu nekk lan? Mbirum suuf. Suuf si nga xamante ne tey moom la fi suñu maam yi bàyyil. Suñu maam yi nekk ak suuf si ba Yàlla jëlee leen fi. Ñi nga xamante ne ñooy suñu baay yi yor suuf si ba ñu toll ak moom fu mu toll nii tey. Ci tolluwaay boobu, ñun ñi nga xamante ne doon nañu ay ndaw te ëllëg ñooy doon responsable réew mi. Tey jamono neex ba nguur ñëw, war a ñëw ne day teg yoon, day teg loxo ci suuf si nga xam ne mooy suuf si nga xam ne mooy suñu moomeel. Ndax suuf si nekk na suuf soo xam ne ca suñuy maam la woon ba suñuy baay teg ci seen loxo. Ndax ku gis suuf si nu mu toll, nga xam ne kay ka koy xàll yi ba mu toll nii coono la ca jële. Mu doon loo xam ne képp koo xam ne ñëw nga ngir teg loxo suuf si, boo yaakaaree ne dina yomb, du yomb. Ndax suuf si dafa nekk suuf soo xam ne ñun ay ndaw lañu te ëllëg dañuy ami doom. Nguur gi bu jëlee suuf si nga xam ne mooy suñu moomeel, ëllëg suñu doom yi bu ñu ñëwee, fan la ñuy dëkk? Ana fan lañ leen di dëkkal? Ñun ñi nga xam ne ñooy askanu Saafeen, ñu war a taxaw taxawaayu xam boo xam ne taxawaayu fulla ak fayda lay doon. Ñun ñu booloo doon benn, ndax wat gaal nag ak yëgoo. Ndax suuf si ëllëg bu ci nguur tegee loxo, yaakaar naa ne suñu coono rek lay doon. Ndax dégg naa coow boobu ba amoon ca Ndengeleer. Ndax suuf si nga xamante ne tey moo nekk ci tund ñu ne pôle urbain Daga Kholpa. Coow ba am Ndengeleer ba Yàlla dogal ñu gis ne bàyyi nañu mbir ma. Fañ fasee nañu taxawaay boo xam ne tey bu raw boobu. Ndax ñun képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi, moo xam aada ngay dox, moo xam ci cosaan, ndaw moom dooleem la am. Waaye tey am na ci mag ñoo xam ne tey war nañu taxawaayu taxawaayum xam-xam la nga xam ne tey maam yi bàyyi woon nañ ko ci astuut ci xam-xam, ñu jëfe bés astuut boo xam ne tey képp koo xamante ne ñëw na pour teg suñu loxo suñu suuf, du yomb. Ndax ñun ay ndaw lañu te ëllëg ñooy doon responsable yi réew. Nga nekk ci dëkk ba màggee ci dëkk bi, nga xam dëkk bi, ñu fas yéene la jële foofu, indi ña nga xam ne xamuñu suuf ba te anam yan anam la ñu ko fàqee ba mu toll na mu toll, ñu fas yéene lan fa teg. Loolu neexul ci xol. Ndax ñun ñi nga xam ne ñooy ndaw yi ak ñi nga xam ne tey ñooy suñuy pap, fu mu toll nii, képp koo xam ne tey yaa ngi ci dëkk bi, leer na la ne sa xel nekk na ca lii. Ndax nguur moom bu jëlee décision am, ñoom ñi nga xam ne tey ñoo ne ci dëkk bi ñoo war a taxaw taxawaayu jom, taxawaayu fulla, taxawaayu fayda. Ndax tey bu ñu ne dañuy jël sa suuf, nga toog ne ngàmm di xool, yaakaar naa ne ëllëg ak li ci biir conséquence la lay indil.
Seetaan de war di bono sabi ci na bo.
Wax nga dëgg, seetaan waruñu. Moo tax ñu war a mobiliser wu te doon benn. Ndax lii nekk na loo xam ne bu ñëwee taxaw suñu dal, mu dal suñu kaw, problème la ci ñun ñëpp. Kon ku ci nekk koo xam ne nekk ci tund bi, war nga koo mën a taxaw. Kon lii nekkoon loo xam ne tey wàllum sensibilisation ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi, ñu war a taxaw taxawaayu fulla, taxawaayu fayda, ñu xeex ba Yàlla may ñu li nga xamante ne ñu ngi koy bëgg, ba ki nga xamante ne mooy nguur gi mu bëgg ñoo bàyyi, mu bàyyi ñoo ak suuf sa nga xamante ne suñu maam moo ko liggéey ba Yàlla teg suñu papa ñëw tey ba ñun ñu judd ca. Boo gisee gopp bi nga xam ne ñun ñi nga xam ne Ñoo ne ci dëkk bi, ci suuf si ca la ñuy bay. Suuf si moom la ñu yaakaar ngir ëllëg ngir samp suñuy kër. Bu ngeen jëlee suuf si, la leen leer ne tey bay ma nga xamante ne moom la ñu daan def, ana fan la ñu koy defee? Kër ya nga xam ne tey moom la ñu war a samp suñu doom tamit, bu ñu ñëwee, fan la ñuy samp seeni kër? Ndax ñun bay dundee la ñu xam. Ndax suuf si boo ko jëlee yëpp teg ci loxo mu doon di sa moomeel. Loolu nekk na loo xam ne neexul ci xol. Wax fa dëgg, ñun ñi nga xamante ne tey Yàlla dogal na ñu am sañ-sañu wax, dinañ ci wax, def ci suñu kent laay kàntan ba Yàlla di def la nga xamante ne mooy li gën. Ndax yaram daw na yax des. Ndax lii dafa nekk loo xam ne neexul ci xol. Foo xam ne tey fa nga juddoo, fa nga miin, ñu ne la bés dina ñëw ñu jëlee la fa dem di la teg feneen foo xam ne tey juddoo woo fa, xamoo fa. Ana naka ngay dëkkee foofu? Ñi nga xam ne tey ñoo ñu jiitu ci wàllum commune bi, ñi nga xam ne tey ñoo ñu supérieur ci wàllum xam-xam. Yéen ñi nga xamante ne tey ba ñuy sos mbir mi, ba ñu koy taxawal, yor ngeen xel, yor ngeen di xalaat, jàng ngeen, am ngeen diplôme yi, am ngeen capacité bi. Xaw ma fa ngeen doon xoole ba lii ñëw war a dal suñu kaw, ngeen taxaw di seetaan. Kon yaakaar naa ne seetaan waratuñu. War nañu taxawaay, taxawaayu fulla, taxawaayu fayda. Ndax ñun nag ay ndaw lañu, yéen a nekk suñu kanam, ñun ñu ngi seen ginnaaw. Kon fu mu toll nii, yéen ñi nga xam ne yéen ñu war a mën a jëmmal, ndax yéen la ñu teg ca kanam, ñu jiital leen. Te bañ leen di jiital nag, dañ leen tànn ci biiri nit ñi. Ñu tànn leen ca anam ya ngeen xam ne seen morom dañoo laaj, ngeen laaj, ñu gis ne yéen am nañu yaakaar ci yéen ba taxawal leen, jëmbat leen ci kanam. Kon tey am na décision ya ngeen xam ne bu ngeen demee ba koy jël, war cee waxtaan ak askan wi. Ndax dëkk bi nekk na dëkk boo xam ne muy tund bi yëpp, tundum Saafeen. Wax fa dëgg, képp ku ko gis xam ne Saafeen nekk na tund boo xam ne, wax fa dëgg, gëm nañu ne tey nekkul ne nii lay continuer. Waaye tey bu ngeen jëlee ngeen ne pôle urbain Daga Kholpa, yéen ngeen bëgg a ñëw jëlaat yeneen mélange indi ci dëkk bi. Bu subaa ngeen bëgg a ñëw ngeen di doxee seeni norme, la nga xam ne tey mooy suñu àq ak suñu yelleef, mu daal di ñu wan ginnaaw. Loolu nekk na la nga xam ne tey mooy li ñuy bañ. Kon suñu kàddu yi nekk na kàddu ya nga xam ne dañu ko yëkkati rek, képp koo xam ne yaa ngi ci biir tund bi, nga fas yéene waajal sa bopp, taxaw taxawaay boo xam ne suuf si nga xamante ne moom la la sa maam bàyyil, doo nangu kenn di ci ñëw di ci teg loxo. Ndax ay ndaw lañu rek, waaye ndaw bu nekkee ci dëkk, am na ay mag ya nga xam ne tey ñoom ñoo leen jiite. Ndax ñun ndaw ñi, yéen mag ñi, seen sañ-sañ rek la ñuy doxe, yéen a ñuy mën a wax ñuy def. Waaye tey ñun ndaw yi tamit, lii neexul suñu xol, moo tax ñuy am sañ-sañu yëkkati kàddu. Yéen ñi nga xamante ne yéen a ñu jiital, wax fa dëgg, bu ngeen toogee ngeen xalaat li nga xam ne tey ndaw yi wax nañu ko. Ndax réew mi nekk na réew boo xam ne, surtout maa tey tundu Saafeen, ñun ndaw yi ñooy avenir u réew, loolu la ñu wax. Kon tey war ngeen xam ne kàddu yi ñuy yëkkati tey nekk na kàddu yoo xam ne li nga xam ne tey moom la ñu bëgg a dëkkmal ci dëkk bi nekkul loo xam ne neex nañu. Ndax fii la ñu juddoo, fii la ñu yaroo, te fii la ñu màggee, fii la ñu xam. Kon tey ki la bëgg a jëlee fa nga xam ne fa nga juddoo, fa nga yaroo, mu bëgg laa toxal, fa mu lay toxal, boo fa demee ana naka nga fay dëkkee? Kon dañuy tënk kàddu yi rek tey, wax ne tey kàddu yooyu moo nekkoon kàddu yi nga xam ne tey ñu ngi ko doon yëkkati ngir indil leen ko ci li nga xamante ne tey moom ngeen bëgg a yëkkati, ngeen jël suñu moomeel. Ndax loolu nekk na loo xam ne tey neexul suñu xol, nekk na loo xam ne metti nañu ba ci kanamum Yàlla. Ndax nit ku ci nekk tey fa nga juddoo nga am, nit ku ci nekk fa nga juddoo mooy sa tiitar, nit ku ci nekk tey fa nga yaroo mooy sa tiitar, surtout tey fa nga nekk ba màgg fa, ñëpp a xamee la fa. Boo fa naree jug dem feneen du yomb ci yow. Ndax Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne xubbul watani minal imaani, bokk sa réew, bëgg sa réew bokk na ci gëm Yàlla. Kon nag bëgg sa dëkk bokk na ci gëm Yàlla. Bu fekkee ne gëm-gëm bi ñuy wax mu ngi ci ñun, nañu fas yéene taxaw xeex, xeex boo xam ne tey ñi nga xam ne ñoom ñëm nañu ngir jël la nga xamante ne mooy li ñu moom, ñu xam ne tey la ñuy jël nekkul loo xam ne tey wax fa dëgg neex nañu. Ñu taxaw taxawaay boo xam ne dina am fulla, am fayda, ndax ay ndaw lañu, te ndaw tamit ëllëg mooy yor réew.
Ñuy jaajëfal ñëpp. Kàddu yi dañu koy tënk rek. On félicite tout le monde parce que on prend nous parole aujourd'hui pour à cause de le pôle urbain. Parce que le pôle urbain, il est venu ici au Safène. Parce que on était signé le papier dans cette mairie. Mais le papier a été signé à exclusivité. Parce que quand j'ai dit le papier, il est signé à exclusivité, parce que le membre de Safène, il n'est pas connaît les papiers, c'est papier de comment. C'est à cause de ça, quand on soulignait les paroles, maintenant on était comprendre les papiers, c'est papier, c'est pourquoi. Parce que maintenant on connaît, vous bëgg venir pour prendre notre suuf. Te maintenant, nous la population, on est venu pour battre jusqu'à le bout. Sans devant, sans derrière. On y allait jusqu'à le devant. On combat, on gagne. On remercie tout le monde. On tënk les kàddu. Jaajëf, wasalaam.
Oui, mon ami.
Oui, mon.
Laissez-moi aussi, je prends la parole pour l'assistant, le monsieur le président.
Ah oui.
Monsieur le président, laissez-nous dans le quoi, on a dit, comme Laissez-nous dans notre terre.
Laissez-nous avec notre terre.
Oui.
C'est vrai.
C'est ça que je voulais que dire aujourd'hui. Voilà. Laissez-nous avec notre terre. Voilà, merci.